Nawetaan Kër Ayib Touré ak Kaymoor ak li ko wër ci Kër Samba Dieye ci sa Kaymoor dinañ am final bu mag, muy final coupe maire Saliou Cissé, maire de la commune de Kaymor. Mu nekk final bu nga xam ne ñu ngi koy xaar si tous les plans, si tous les plans, sport, culture, lépp dina fa am. Mu nekk final bu mag war a am le 16 août fële sa Kaymoor, stade municipal bu Kaymoor. Ban ASC moo ko war a football? ASC Buumi bu Kaymoor war a affronter ak ASC Jàmbaar bu Ciise Kaymoor. Kon ku ko xam xam ne match derby la, waaye buñ ne derby si ambiance, si supporter, stade bi dana fees del fu waaye sànni mbatt mu takk. Waaye nag kan lañ ko tuddee? Muy la maire Saliou Cissé war faa teew ak équipe am ak équipe municipale bu Kaymoor. Ñoom ñëpp war a takk jóg dugg biir Kaymoor, def tëgg fa benn final bu spécial bu musut am Kaymoor. Kon le 16 août, képp ko nga xam ne bëgg na seetaan football, képp bu bëgg seetaan culture, ambiance, mën nga dem foofu si stade municipal bu Kiise Kaymoor, bu stade municipal bu Kaymoor. Waaw, Kaymoor commune, parce que dafa am Kiise, am Kaymoor. Stade bu Kaymoor, foofu la final bi di amee, war a daw si diggante ASC Jàmbaar ak ASC Buumi. Waaw, Buumi bi nag, képp ku nekk si tundu Médina Sabakh xam na ko. Waaye ASC Jàmbaar moom, bu leen fàtte ne moom moo raafale woon li nekkoon Kaymoor, demoon Médina Sabakh, dóor waa Médina Sabakh, dem fële sa département bu Nioro, moo demoon phase départementale. Kon ASC Jàmbaar du ASC bu ndaw. ASC Jàmbaar mooy ASC bi nga xam ne moom ñoom Mansour Cissé ñoo koy ngemb mu jóg. Waaye ASC Buumi bu Kaymoor, ku wax Tafa Gueye, ñëpp xam nañ ko commune bu Kaymoor. Ku wax ñoom xoyantaan waa Kaymoor yi, ñëpp xam nañ ASC Buumi. Kon match boobu du nekk match bu yomb, match boobu mënut yomb, match bu métti lay doon, match bu am ambiance lay doon. Waaye ku ne Saliou Cissé xam ko si bis, ku mën bis. Waaw, bi ñu jógee foofu dinañ demaat si beneen final bu nga xam ne ba tey day des si commune bu Kaymoor, mu war a daw si ñaari dëkkandoo yii, Kër Ayib Touré ak Kër Samba Dieye. ASC Jant bi bu Kër Samba Dieye, ASC Espoir bu Kër Ayib Touré. Kër Ayib Touré, ku leen xam xam leen si football ak bërëm bal. Maanaam bu ñu naan nawetaan actuellement nii, mën nañ ne Kër Ayib Touré moo yor joueur nawetaan, maanaam joueur yi nga xam ne boo leen xoolee da ngay xam ne ñii mën nañ góor, yéenay lekk nañ si cere gi, naan nañ si meew mi. Kër Ayib Touré la. Waaye xale Kër Samba Dieye yi, lu ñu tuuti tuuti noonu lañ mënee football, xale yu ndaw yu nga xam ne dañuy teg bal bi di ko bërëng. Kon ñaari final yi, ku ko tardé di nga tardé lu rëy. Mu ngi war a amee fees commune bu Kaymoor. Bi nga deuxième final bi mu ngi war a am le 12 août. Kon bii mooy njëkk a am bële, mooy njëkk a am coupe maire bi le 12 août 2026, fële sa stade municipal bu Kaymoor lay amee, même chose. Kon Kaymoor temps yi guddi ñu toll mu ngi waajal ay ambiance yu mag a mag a mag a mag. Waaw, nu ko ñëpp xaar. Ba tey it dinañ dem si commune Médina Sabakh, mais xam naa après beneen vidéo lañ koy def. Waaye lu mën a xew daal, ngeen sóoraale ne am na ñaari final yu nga xam ne benn bi le 12 lay am, di daw si diggante ASC Jant bi bu Kër Samba Dieye ak ASC Espoir bu Kër Ayib Touré, ak beneen final bi mu ngi war a daw le 16 août si diggante Buumi bu Kaymoor ak ASC bi di ASC Jàmbaar bu Ciise Kaymoor. Mu nekk match yu mag, match yu nga xam ne tund bi yëpp ñu ngi koy xaar, bu ko kenn raté.